Altine 1 fan ci weeru sulet atum 2024, 8 waxtu li ko tere siiw ci ay simili lu néew la. Door nañu jotaayu xeltu gi nga xam ne da ngeen koy am altine su jot ak àllarba bu 8 waxtu ginnaaw timis jotee. Ñu fas yéene ci ànd ak ki nga xam ne moom moo di Saa Wolof saa su ne, waaye tey nag dinañu am ab gan goo xam ne dina teew ci suñu jotaay bi. Waaye bala moo teew ma nuyu Saa Wolof. Saa Wolof, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, sëñ bi si di nuyu ñi ñuy seetaan, di ñaan borom bi mu yaatal suñuy dënn, leeral xel yi, fecci làmmiñ ba luñ fi wax mu amal ñu njariñ. Ni nga ko waxee, tey dañoo am gan gu mat gan. Waaw, saa bàyyi ñëw moo nu gane.
Waaw, tey ku daan dégg wolof piir ci Saa Wolof, jàppal ni ku ko gën a dégg wolof mooy teew tey, incha allahu rabbi. Xeltu nag dana wuyu borom, dana wuyu turam tey, ndax ab xeltukat dëgg nag mooy teew tey, di Serigne Ousmane Lo, di ab bindkat waaye di gëstukat ci yu bare bari ci làkku wolof wile. Danañ teew ci kanam tuuti su jotaay bi demee ba xaaj. Danañ waxtaane ci jotaay bi tey li nga xam moom mooy jëm ci wàllu actualité réew mi. Li ci gën a not bokk na ci visite bu Ousmane Sonko ca Colobane ak li nga xam ne mooy coow li mu jur ginnaaw ab demam foofu ak kàddu yam fa yëkkati, circulaire bi ñuy gis muy circuler boobu léegi ci réseau social bi ak yenn média yi, ak itam lu jëm ci génn ko Abdou Mbow gi, kàddu yi mu yëkkati ci Jean Baptiste Tine, mu ne dafa war a daal di démissionner ndax li Ousmane Sonko yëkkati ci ay kàddoom. Danañ ko daal di waxtaanee loolu, dañ ciy cof as tuut ci wàllu actualité laata ñuy ñëw nag ci gan gi nga xam ne gan gu spécial la, moom la ñu dalal tey. Saa Wolof, fi ñu koy door mooy Colobane. Démb du ñàkk xëy na yaa nga fa woon, gis nga visite bu président Ousmane Sonko bi nga xam ne amal na ko fa. Laatu ñuy ñëw ci kàddu yi mu fa yëkkati, am na lu ñuy gis ci réseau social bi, gis ay vidéo yoo xam ne dafa mel ni Ousmane Sonko la ñu cay attaqué, maanaam di ko ca yuuxoo ak di ko ca wax lu kenn xamul, maanaam di ko tifaar ay saaga. Te loolu nag gis naa ci yeneen vidéo yoo xam ne c'est diamétralement opposé. Dama gis Ousmane Sonko ñu koy sargal, ñenn ñi sax dem ba yëkkati xaalis di ko jox ay addiya. Yow mi fa nekkoon, loo ñu mën a expliquer ci loolu?
Waaw, loolu de moom du dëgg. Wax dëgg Yàlla am xam naa ne amoon na foo ñoo xam ne am nañ lu leen naqari. Laata Ousmane di ñëw sax la ñuy wax, muy ci wet gi ñoo xam ne ña fa dëkkee mën a doon jàkkaarloo ak jaaykat yi. Li muy doon doon noonu, man am na ci ñooñ xam ne ci immeuble bi ñuy yéeg sax, nga xam ne ñoom ca ña fa dëkkee la, ñu ngi doon béjjanteeg ñiy ñëw, muy ambulant ya fa nekkoon, jaaykat yi. Ba am na ci ñoo xam ne maa leen doon naan leen bu leen leen tontu, bu leen leen dëfal, bu leen leen tontu, di leen dëfal. Ku am loola naqari mën nga ko wax. Waaye li ma seetlu mooy bi Ousmane génnee oto bi, ñooñu ci boppam ñi ma seenoon ci kaw sax, ñoom ñoo mujj di tàccu Ousmane. Maanaam nit ku am fitu taxaw di yuuxoo Ousmane sax foofu, parce que problème mooy amoon na ñu ñu teg foofu ñoo xam ne mu bareeg mu néew laata mbir mi di am, waaye mbooloo mi mujj na bari ba nga xam ne nii soo bëggoon a yuuxoo Ousmane it da nga ko wax ndànk.
Am doo am fit bi daal.
Voilà, yooyu ngay dégg nag, saaga yu ñu saaga Macky Sall ci boppam. Vidéo boobu man gis naa ko. Mooy fii ñu doon du woon sax Sénégal, yoo xam ne dañ ko jël di wax wu ba koy saaga.
monté ko ak
Yooyu la ñuy jël yàq ko ci bee. Muy loo xam ne nag jamono yi moom yaakaar naa deep fake soo ko bëggee def ak xale yoo xam ne bañ nañ ba internet bi la ñu nekk, ba da nga doon wax Ousmane Sonko naan ko candidat internet bi. Maanaam yow candidat réseaux sociaux yi, soo leen bëggee jommal ci ay réseaux sociaux, la magie du clic mooy yàq nga ko, parce que dañ koy daal di génne. Ay xale yu ndaw ñoo génne deep fake bi, wane yëpp, ñett yëpp.
Démontré montage.
Wane lan maanaam yuuxu saaga ndey yooyu ku taxoon kan lañ doon saaga ak li ko dem di kii. Mbir mi mooy loolu. Léegi nag man li ma ci gën a metti mooy ay taskatu xibaar.
Waaw, taskat xibaar yu mag.
Waaw kay, man bu la neexee bul ñëw wala nangam, mais maanaam koo xam ne tey boroom xam-xam nga doon am ay lecteur, non war nga jomba. Maanaam tey boo jegee xibaar war nga ko leerlu, loo fa ñàkk a nekk ñàkk a nekk.
Am na ñu fa nekk.
Soo am na ñu fa nekk. Boo leen leerloo ñu wax la ne carrément lii kii, mais loolu amu fa. Am na nag ay ñu fa nekk ci kii bi ñoo xam ne am na ñu leen naqari, te buñ koy wax dañ koy jàkkaarloo kilifa yi wax leen ko. Am na soxna soo xam ne muy jàkkaarloo soxna Ayda di ko wax xalaatam, soxna Ayda di ko wax li mu koy wax. Loolu ma nga fa. Ousmane it bi mu ñëwee dafa déglu ñëpp. Léegi nag boo ma de bu dee bisu démb bi daal nga ma doon résumé loo lii moo fa nekk.
Mooy ambulant kat yi ñoo fa ëpp ak ñu nekk ci marché yi. Man mii rek bi may ñëw maa ngi wax am na góor goo xam ne ci waa marché bi la nekk. Yaakaaroon na ne damay wax ci faveur kii nu mu tudd riverain yi, maam ña fa dëkk. Mu ne ma yow yaay kan ci marché bi? Ma ne ko yow su góor gi yow dalal fii amul terrain sas garde kenn, ñee am nañ droit taxaw ñu tàllal leen micro. Parce que man nag ak loo mën a wax, man démocratie mooy li ma gëm. Même Kader bu fa dem nekk gars yi di ko yuuxoog yooyu yëpp d'accord ma ci. Man dama d'accord ne képp même ku contrôle Ousmane Sonko bu la neexee ñëw, parce que démocratie nag fekk ñi d'accord tooguñu di fésal li leen naqari rek. Maanaam wala buñ ko bëggee def def ko rek mooy démocratie des na. Du ma wax nag ne tey bu boobaa nguur gi fi nekk wala nu mu tudd càmm gi fi nekk ñoom ñoo koy xañ nit ñi, mais ñi nga xam ne tey ñoo faral Ousmane Sonko yegg ci bañ a supporter Kader buy wax, man loolu dama jàpp ne seen xalaat lañ ko wax, parce que ba nëga ni nekkul ci violence, gisuma ko dóor, gisuma ko nangam, mais damay bëgg nit ñi nañuy nangoo bàyyil ku nekk. Parce que man mas naa ko def ci jamono bu ma daan contre Macky Sall ci seen biir, du ma daan toog di ko contrer foofu, moo ma doon rey rey ma, parce que damay nekk ci biir dëkk boo xam ne aw ma pour def loolu. Mais nag yaakaar naa jamono yi moom taxaw di contre Ousmane Sonko moo gën a metti opposé Sonko wala Sonko la, parce que président Diomaye bokkul ci yorut ndomba tànk ci parti bi. Mais opposé leen moo gën a yomb, parce que da nga ko def ak quiétude, doo xalaat ñu tëj la wala sa bakkan mën cee faatu wala di nga ko mën a defee ak sa dalu sago. Xanaa kay nit ku jàkkaarloog yow wax xalaatam ci sa xalaat ngay am, parce que tamit gars yi da ngay indi argument yoo contre Sonko, gars yi indi ay contre argument nga ne leen da ngeen a violent wala da ngeen a réew wala da ngeen a nangam nag, te fekk yow yaa am sa xalaat ci xalaatu kee jël personnage Ousmane Sonko wax ci sa xalaat. Bu la gars yi tontoo nga ne leen non, da ngaa def attaque personnelle, yow loo def yow? Voilà, ba tey mi ngi yem ci loolu. Mais démb ku dem fii, wax dëgg Yàlla am xam nga ne président de la république ñëw na. République laa wax nag.
Maanaam président mbedd mi.
Mbedd mi wax li mu yàggoon, xam nga dafa am lu Sonko am loo xam ne mook Ablaye rek ñoo ko mës a am. Maanaam dañoo nekk ak ay président, maanaam bi muy nekk ak président Macky Sall, président de la république, daa nekkoon président de la république. Ba nëga nii nag rii bi république bi mi ngi ciy yoxoom. Waaw, loolu mooy wan keneen ku gis leneen nag nga wax ma. Waaw.
Leneen li coowal déguerpissement yi bari bari na ci réew mi, mais est-ce que nekkul ñu di ko politiser? Parce que am réew nag su demee ba am fu mu toll, fokk waa réew ma nangu ñu defaraat ko. Occupation anarchique yi, parce que dafay indi insécurité totale. Cadre de vie bi dafay yàqu. Bu yàggul dara am na kuñ fi dalal fii, mu dénoncé ko, te loolu la gars yi nekk di def nii. Est-ce que amul ñu koy politiser bëgg a dugal ci xelu askan bi lu nekkul?
Non, xam nga tey man dama jàpp ne occupation anarchique du yoon. Waaye boo koy dindi it da nga war a jaar ci yoon.
Mën a jaar ci yoon.
Dafa am yoon woo war a mën a jaar ba yegg si fi. Tàmbali bi liggéey mbir la, nekk ci liggéey bi mbir la. Loolu mooy li nga xam ne moom laa ciy wax. Am na ministre de l'intérieur génne na circulaire bu mu wane ne constaté ne marché yi dañ ko war a defar wala dañoo war a jagal nangam ak nangam. Léegi nag li indi jafe-jafe bi, maa ngi dégg sax am ku naan ma suñ demee ba Ousmane Sonko ak premier ak ministre de l'intérieur bu ñu déggoowul wala bu ko yëgut. Te pourtant kooku moom la Ousmane Sonko taxaw Grand Théâtre ne ministre de la justice Ousmane Diagne yónnee na ma, daf ma yónnee benn vidéo di ma wan ne ma kii waa Pastef la, dafa di nekk di menacer nangam. Nee na ma ne ko defal sa liggéey. Pourtant nit ñi ñu ngi ko jàppee woon mel ni kuy tàggoo, te alors que loolu du tàggoo, yëgle la. Wax léegi yow tey même ñu ne Augustin Tine, ministre de l'intérieur, Jean Baptiste laa wax, Jean Baptiste Tine, ministre de l'intérieur génnee na circulaire ñu ne premier ministre yëg ko, loolu mënul nekk. Même personne bi moo lay wax loola. Mais man dama jàpp ne baatu yëg bi nga xam ne mooy loolu mooy déguerpissement, parce que bu dee li soxal ministre de l'intérieur lim digle da nga koy natt ci li préfet yi doxal. Préfet Tëngéej bee, adjoint préfet Tëngéej bee, lan la nekk di doxal? Est-ce que dafa nekk di toroxal nit ñi wala dafa ñëw di wax ak ñoom ci njekk ak teraanga?
Da lay sensibiliser.
Est-ce que gis nañ benn préfet boo xam ne dafa ñëw di toroxal nit ñi? Léegi nag baal ma wax la, am na maire yoo xam ne muy Alioune Ndoye. Xam nga yow mënoo fi nekk 2021 ba nëga ni yaa ngi fi, Bu dee ma jël exemple Alioune Ndoye, doo ko ñëw ki nekk Colobane. Rival mi xam nga ko ci Dakar.
Waaw.
Mooy rond-point Petersen, am na ñaari yoon yu def nii, def benn onglet. Jëm nii. Benn bi Alioune Ndoye moo ñëw baare mbedd mi, jox ko ay tablier, maam ay commerçant. Ma xam ci kenn. Image yi laa fàtte sax, am na ci yoo xam ne Modou Loum moo ma ko yónnee. Muy wax Mut Saar Loum, ñoo jàngandoo man ak moom. Amaan na sama beneen rakk bu fa nekk, Modou Kébé, ña nga foofu. Moom moo leen installé foofu. Ñu baare tali bi. Man su ma bëggatee dem jaare jógee foofu dem sama kër, mënuma ko, parce que xëy nañ baare tali bi. Waa Dakar mënatuñ ko. Nga fay dem di leen fayeeku juuti. Waa mais mu am gouvernement bu bees bu ñëw taxaw ne jub jubal jubanti, ñuy dugal dugg ci ne dañuy waaj a dégg, dañuy dégg déguerpir, dañuy setal mbedd mi. Yow nga tàmbali ñëw fekk ña nga xam ne yaa leen installé woon, ñu dem tabaski, nga ñëw yàq seeni bagage, jël ko. Beneen bi mooy bu ñuy dem, ay civil ni man la ñuy jël, solal leen ay gilet. Ñooñu ñooy déguerpir. Ku ñu jël sa bagage, lu bari ci man ñi may waxal, seen bagage bu ñu ko jëlee na mu toloon du ñu tolaat. Dañ ko fay denc ba ay quelques kii, nga ñëw di fay xaalis, ñu delloo la ko. Te waa ji yaa ko fa tegoon di ko fayeeku. Waa kon déguerpissement boobu bi yaa nga yëkkati nit, mais ndax jaar nga fi nga war a jaar? Man dama jàpp ne il faut ñu xam ne su état di wax wala bu premier ministre di wax, xeetu déguerpissement boobu lay wax. Parce que leenee tey kenn warul xaar nit xalaatu ko woon nit ñuy jóge di toroxal nit ñi nii ak yooyu, loolu civilisé wut. Xam nga tey mën naa jël ku mel ni Khalifa Sall. Khalifa Sall ñëw na di ne ak lu mën a am mbedd mi da ngeen fiy jóg, mais lan lañ gis mu def ko? Dafa dem jël ay espace, nekkal leen fa, teg leen fa. Yaakaar naa lu mat ñetti site fu mu leen teg. Dem songu centre commercial, tabax ko, ne leen xaarandi leen fii noppi. Wax déguerpissement Khalifa Sall mën nga ko nangu, mais déguerpissement Alioune Ndoye nan nga koy nangu? Xajut sama bopp bi man. Yow yaa ngi jëlee nit ñi fii ne maa leen di defaral. Fa nga leen di defaral pareegut, am na mille yu pare selon ci li ma dégg, mooy ci beneen côté bi.
Waaw.
Waa léegi bi nga leen yëkkatee foofu, même bu gouvernement bi lancé, mais ñooñu boo leen yëkkatee doo ne leen ñëwal dugg fii, nga bàyyi bañ dem tabaski nga def loolu. Loolu ndax dana neex nit ñi? Ba pare di ko jëloo sa responsabilité nga gàll ko état. Nañu dem jël maire Grand Yoff, kooku bosam d'accord naa ci. Ba muy déguerpir lu mu wax? Yoonu président de la république nekku ci, yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Mais kiy ñëw déguerpir nit ki ba pare daal di sos.
Dugal ci gouvernement.
Daal di ciy dugal gouvernement de loolu la Ousmane Sonko di weddi.
Ñooñu lay génne quoi.
Voilà.
Ne ñoom yëguñu.
Voilà. Nga ñëwaat ci bu Colobane, même procédé ak Alioune Ndoye. Moom nag la Alioune Ndoye def, Alioune Ndoye gën a grand, gën a flagrant lu mu def, parce que moom moo dem jël ay nit def leen fii, jël lu mel lu toll ni tali baare ko teg leen fa. Muy luñ kenn warut rafet.
Loolu moom du lu doy waar a ngi noonu.
Voilà, waaw, non, man ak man moom dëgg gi laa lay wax, mu neex la wala mu naqari la. Yàlla xam na ne su ma gisoon ci côté état bi, kan moo njëkk a taxaw fii dénoncé li Bilal Diatta di nekke?
Waaw, bokk nga ci ñi ko Waaw, fii ci.
Dénoncé naa ko fii. Boole ci reewande goo xam ne bi nga koy def, am na mag moo xam ne biñ mooy ci wetu pàkku, xaw ma am na benn jàllo këriñ bu mu doon yëkkati wala ki ci wet gi di koy jaay ngooñ. Am ci koo xam ne ma ngay daanuy mbër fi leen, maanaam ma ngay say. Comme niñ koy waxee, am na ñoo xam dañuy daanu yësi. Ñu ne ko këlee ngi daanu, mu ne mu teg ci kàddu yu ñaaw yu rafetul. Ñen ñoo song Bilal Diatta di ko dénoncer?
Waaw, yow de bokk ci ñi ko njëkk a def.
Des patriotes. Des patriotes yu ko taxaw di ko wax d'accorduñ ci nangam ak nangam, du benn du ñaar. Moo tax mbir mi fii bu dee luy dénoncé, nit ñi dañ ko dénoncé ba mu yeggal. Na ma dénoncé Bilal Diatta jëfam ni mu ko defee, ni mu rafete wut, noonu laay dénoncé maire Alioune Ndoye, noonu laay dénoncé maire Colobane. Nit ñi mën nga leen a yëkkati, mais dafa am préalable, du noonu nga lañ koy waxee. Dafa am foo jógee waxtaan ak ñoom, am foo leen proposé. Beneen bi nag li gën a am solo ma koy wax mooy man lii ma Bouba Diagne di def, ministre Cheikh Tidiane Dièye di ko def, dama bëgg ministre de l'industrie Serigne Gueye Diop it te mi ngi koy def. Loolu bu ñu ko defee 2 at, ambulant dana wàññeeku. En tout cas ki ñàkk pexe di dugal ci ambulant moom dootoo ko fi gis.
Dama lay jox rek benn niral. Man bokkuma ci ñiy toog fii di wax rek sans dem ci terrain bi. Ma dem Jilaax, Mbosaan, Kibit ak Ndengleer. Foofu ca Jilaax, fi toolu Babacar Ngom bi nekk ak ca wet ga amaat beneen toolu benn tubaab bu ñuy wax Rodrigo. Jigéen ña fay witt ak yooyu, ñu ngi leen di fay journée 2500, 500 lañ leen di fay. Journée 500 boobu, 2500 ñaata la? 75 000 par weer. Moo ne ay jigéen ñoo fa nekk, ay jànq ak seeni ndey, di xëy di wàcc seeni kër. Gisoo fii ay nit daan jógee ci dëkk yu mel noonu ñëw di mbindaanu fii. Lu ñu leen di fay? Est-ce que gis nga mbindaan bu ñuy fay 100 000?
Ay 50 000.
50 000. Te bu doon 100 000 sax, 75 000 yi kaw gaa gën 100 000 yi Ndakaaru. Loolu moom leer na. Léegi yow, man damaa wax ne li mbir mi mooy raxas oto fii ci Ndakaaru bu demee ba ëpp rendement ka toog ca tool ya di bay wala ngay sàmm, réew moomu am na problème. Réew bu demee ba li ñuy bay yépp, boo xoolee li ñuy jéggaane ci denrée alimentaire, mat na 1130 et quelques milliards mille. Kon loolu tey bu ñu ko bayoon suñu kii ñiy bay toog ci àll ba. Beneen mooy ñi dëkk Ndakaaru yegg ci ñenn ci ñoom laa wax, ñenn ci ñoom. Siis gi ñu nekkee ak ñi jóge ci kaw gi lañ war a ba. Man ci taax laa juddoo, muy Mbuur, yaru màgg dem yaroo ci kaw gi, xam luy kaw gi, dëkk caw kaw gee ma dàqal fuuf. Lu matul 4% ci superficie Sénégal, ñu dajale fi lépp lu baax ci Sénégal. BRT bi jaar fii, fi mu jaar yépp daanaka talee fa nekkoon, tali yu baax. Ñu daal ko ne déjjët tali yooyu, yàqaat ko, def fa 300 milliards, lu ko ëpp daanaka 400 milliards, léegi mu jege ko. Waa 400 milliards yooyu boo ko defoon Fatick wala nga def ko Kaolack nag. Kon solution, man dama jàpp ne problème mu Sénégal mooy Ndakaaru. Li ñu jël lépp concentré ko fii, foo xam ne presqu'île la, wenn yoon la, benn buntu la. Nga dajale lu Sénégal am ci milliards, saa yu nekk ngay yàq di daaxaat. Ñi fi nekk nag, mbir avantage ba nga cay am, war nga ko muñe inconvénient ya nga cay am. Parce que yow booy lijjanti kayit lépp wala ngay dem ci ministère, soxla woo fay 400 wala mën ngaa dox dem fa. Te mag ma ca kaw ga war a lijjanti benn kayit, war a dem màkk, war a ñëw lijjanti si yenn, day daal di taal oto ñëw ba fii, rang-rangee fii ba nopp mu ñu kii ko. Te bu sañoon toog foofu mën koo lijjanti ci kaw la. Xam nga lan mooy solution bi? Mooy yoon wi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Muy fexe décentraliser, maanaam équité territoriale. Bis bu amee saar ga ngi fii di société raffinage booy raffiné. Te pourtant de suñu pétrole bii feeñ bañ koy gis di ko ndamoo ak yàkkamti mu génn, Yàlla na barkeel. Fan la nekk? Sangomar.
Ngi Sangomar.
Ci fan? Région de Fatick. Wala nga ne Sine Saloum pour mu gën a gaaw. Waa léegi nga bàyyi saar gii nga xam ne mi ngi biir Ndakaaru, nga jëlaat luy plus de 2000 milliards ñëw dolliwaat ko fi ba noppi. Pipeline yi nga xam ne moo jógee diggante port yegg si alimenté SAR, bombe à retardement la. Daanaka boo gasee 150, boo gasee 1 mètre 50 jot kii. Am na ci tuyau pétrole yoo xam ne sax nit ñaa ngi koy bënn pour di fa jëlee essence wala di fa jëlee gasoil pour di ko jaayaat. Loolu du nu mu tuddati, bombe à retardement. Waa lu teewoon tey plus de 2500 milliards yooyu nga dolli ci ba mu nekk 4000 milliards, même boo dee defaat raffinage boo xam société de raffinage boo xam ne Sine Saalum lay nekk. Loolu mooy équité territoriale, du fa lay balle. Ñoo ci war a gën a gis seen bopp waa Ndakaaru, waaye lépp ñu ngi ko dajale Ndakaaru. Te pourtant da ngay dégg kii saa yu nit ki di xool dëkku leen feek ñi naan la ay doole Ndakaaru wala nangama, nit ñi seen alal lañ topp si. Mi ngi mel ni France gii. Lan moo tax Sénégalais yi ñuy dem Europe, Africains yi di dem Europe? Parce que dañoo ñëw fekk oru Afrique, uraniumu Afrique, cobaltu Afrique, basalte Afrique, zirconium Afrique, ba ilménitu Afrique ak lithiumam, jël yóbbu tugal, sëf ci gaal yóbbu tugal. Ñun ñuy duggaat ci gaal di toppi suñu alal.
Te fii la bàyyee.
Kon bu ñu jëlaatee même Dakar lu ñëw ñu indi fii, par mu neex leen ak mu naqari leen, gars yi dañuy topp si liñ moom. Loolu képp la. Voilà, kon solution bi mooy lii nga xam ne moom la gouvernement bi nekk. Jarul ñuy seede ci nangam, Nañ jël temps bi mu war a jël, yëkkati nit ñi, mais accompagner leen, waaye def loo xam ne dana tax ambulant wàññeeku.
Surtout.
Waaw, bu demee ba nit ki bu toogee ci toolam mën a fay ku nekk fii.
Est-ce que loolu taxul sax Aïda Mbodj démb bokkaale woon ci visite bi?
Waaw.
Ngir ñu mën a am.
Waaw, ba pare li ma ci neex, man maa fekke bi ma demee, bi ñu demee primature démb, Petit Palais démb, sama kanam. Wallaahi ak Yàlla bu ma fanaan kon tey du may sax faat giiñ lu bari. Mais pour moon la ne maa fekk am ku ne ko damaa bëgg, mu ne ko jaaral circuit normal, mu ne ko noona, mu ne ko jaaral circuit normal. Su ma defee noonu lañ bañoon ba jële fi ñee, loola laa def.
Ah, kon moom mu ngi daw, xam naa la, xam nga ma.
Da ne ko saisiral, wax ko ne ko DR W W, da koo épeleel sax kay fi muy jaar pour bokk.
jaar fi nga war a jaar. Mu mën a def sa inscription. Document yi.
Mu ne ko ku ci mën a ñëw, bis boo amee projet, boo taxawee indi document yi, dañ lay financer.
Parce que DER nag ñu bari jël nañ ci xaalis te amuñu projet, dañuy ñëw rek jël.
Non, mais déet, seen biir xam nga bu ñu demee ba jéegi Jóob, ñu dénk la ndaw ñi kaaraange ndaw kër yërmande. Xam nga bu defoon liggéeyam, Ndella Madior du jóg di ubbi kii bay jëli liir bañ naan ña nangami liir faatu nañ.
Dugg ci kaso bi.
Waaw, mais kooku moom moo dem DER tàllal ñu jox ko mu financé, dem defar ferme moom. Te ba pare moom mi ngi liggéey foo xam ne état di ko jox, di ko fay suñ xaalis, te liñ ko sàmmloo sàmm ko, moom dem di sàmm ba ne nag jaay jonge gu forox ne mooy def publicité DER di wane ne financé nañ ko.
Doy na waar di.
Réew mi ku ko wax xam.